Ma jaa bi. Ñu ne waaw, lu tax mu ne kufran? Ñu ne Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhu nee na li tax Yàlla ne wa kufran, maanaam akok weddi, nee na ndax jàkka ji ba ñu koy tabax, tabaxuñ ko woon pour gëm Yàlla, dañ ko tabax ngir saxal seenug weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu indi mu di Alquran ak sharia. Gëmuñu ko, lañu bëggoon daal moo di nax yonent bi ba Rome yi mën ko jekku. Wa bi qawlihi wa tafriqan bayna almuminin, li anna almunafiqina qaalu nabni masjidan fa nusalli fihi wala nusalli xalfa Muhammadin, fa in ataana fihi sallayna maahu wa farraqna baynahu wa bayna alladina yusalluuna fi masjidihi. Waaw, fa yuaddi dalika ila ixtilaafi alkalima wa butlaani al ulfa. Mu ngoog, ñu ne lu tax Yàlla ne wa tafriqan, ngir tàqale diggante jullit ñi? Yàlla ne waaw, ndax naafiq yi ba ñu dajaloo seeni réunion, dañu wax ne nanu tabax jàkk joo xam ne dañu fay jullee, jàkk joo xam ne dana nekk suñu lay ba duñu topp ci ginnaaw yonent bi di ko roy ci julli. Waaw, di ko roy ci julli. Xam nga ñoom weddi woon nañ yonent bi weddi koo xam ne ñoom naafiq yi, soo gisee kàbbar ci julli di yëkkati sa loxo ba mu tolloog sa mbagg, wax nañ ne liy sabab, liy cosaan ci loolu moo di ne naafiq yi buñ daan julli topp ci ginnaaw yonent bi, dañ daan bokkaale seeni xërëm yu ndaw. Su yonent bi ne allahu akbar, ndax booba daawuñu yëkkati loxo ba mu tolloog, dégg nga, sa ñaari nopp wala sa ñaari mbagg. Waaw, da nga daan taxaw rek ne allahu akbar, ndax baatu allahu akbar bi rek mooy kàbbaru armal gi, yëkkati bi nag da ngëneel la rek. Su ko defee bu yonent bi kàbbaree, ñoom ñu fekk ñu ngi bokk seeni xërëm. Su yonent bi ne allahu akbar, Yàlla rek a màgg, ñoom ñu daldi dindi seeni xërëm ci seeni poqotaan, téye ko ne xërëm bi, yonent bi de nee na allahu akbar, waaye daal ñun yàllam ji màggul ci ñun, yow rek, yow sama xërëm bi, yow yaa màgg ci man. Daal di kañ xërëmam bi, tagg ko, bàkk ko, daal di koy bokkaat. Noonu la ñu daan def. Secret bi nag ci la ko Yàlla feeñalale yonent bi, ne ko nag bu ngeen dee kàbbarati, na ngeen yëkkati seen loxo ba mu tolloog seen mbagg. Keroog bi yonent bi joxe ndigal loolu, wax nañ ne jàkka ji foo toll rek yaa ngi dégg xërëm yi ni ñuy waddee but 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 but. Waaw, lu tax nafiq yi àggoon nañu ci mbon ak kàccoor ba bu yonent bi masaana rukkoo wala mu sujjoot, daan nañu war mbéj ci seen julli. Waaw, di yëngal seeni ndigg mel ni luy fecc ci biir julli gi pour saboter rek l'islam. Waaw, noonu la ñu kàccoore woon. Moo tax gënulu leen woon ñuy topp ci ginnaaw yonent bi di julli, di ànd ak moom, gënulu leen woon. Ñàkk pexe rek moo taxoon ñu def ko, parce que naafeq moom gëmul Yàlla, boppam la gëm. Ndax dafa ñëw ne gëm na Yàlla pour protéger alalam, protéger deretam, loolu rek la. Ndax bu ne gëmul, mën na ko indil ay fitna. Fitna yooyu nag lay daw, mu làqatoo na ngëm gi pour protéger alalam ak deretam. Waaye teewul itam pexe mu ne doon nañ ko jéem rek ngir buum yonent bi fe faagaagal ko. Moo tax Yàlla ne wa tafriqan bayna al muminin, ndax naafiq yooyu ba ñu d'accord ci tabax jàkka ji, dañ ne duñu julli ci ginnaaw yonent bi. Te itam saa bu ñëwee ci suñ jàkk ji nam fee jullee, suñu pexe yiñ ko tëraloon yépp danañ ko mën a doxal. Su ko defee danañ tàqale jullit ñi, nekk ay rambaaj ci seen biir, fexe ba tàqale leen, dugal ci ñoom, dégg nga, xuloo. Nee na fexe ba ñu féewaloo. Gis nga de, waaw, nga gis ne kon jàkk joo dugg, waaw, jàkk joo dugg fekk fa ay nit ñuy xuloo, naafeq nga fa. Waaw, mais ay julliti kese ci jàkka, jàmm rek a fay am. Waaw, ay foo gis jàkka joo xam ne nit ñi mënuñoo juboo, nanu ko xoolaat bu baax, am na naafeq yu nekk ci biir. Waaw, wa bi qawlihi wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasula. Borom bi subhanahu wa taala, lu tax mu melal leen ci ne ñoom ñu ngi fuglu, dégg nga, pour namma, dégg nga, tëral ay pexe pour mën a xeex ak Yàlla ak yonentam, dégg nga.
Loolu soo ko seetloo, da ngay gis ne ñoom ci seen bopp dafa am wax bu ñu waxoon. Dañ ne am na waaju leen wax ne leen da ngeen di tabax jàkka ji ba mu baax, ngeen fexe ba yonent bi di fi jullee ak i saxaabaam. Su ko defee man danaa woo Romain yi. Su ma leen wooyee, ñu fexe nañu tëralee ay pexe ba wër jàkka ji. Suñu wëree jàkka ji nag, bàyyi leen ba ñu dugg ci biir di julli, ñu fekk leen fa nag dal seen kaw. Waaw, daal di leen di écraser nag benn yoon. Su ko defee nag seen lislaam bi fay nag ba faaw. Kon Alquran su ko tuddee ci ñeenti melokaan yooyu, benn bu ci nekk rek yéene la woon ci yéeféer yi: diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba Allah wa rasulah. Mu ngoog, hadihi hiya al asbaab allati bana almunafiquna min ajliha masjid ad-diraar kama dukirat fi alquran alkarim. Summa innahu taala lamma wasafa hada almasjid bi hadihi alsifat alarbaa qaal: wala waliyaxlifunna in aradna illa alxusna, ay liyaxlifunna ma aradna bi binaihi illa alficlata alxusna, wa huwa alrifq bilmuslimin fi altawsicati ala ahli aldocfi walcilla walcajz ala almasir ila masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa dalika annahum qaalu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: inna qad banayna masjidan li dil illa walxaaga wallayla alshaatiya. Summa qaala taala: wallahu yashhadu innahum lakaadibuun. Walmaana an Allaha taala atlaa arrasula ala annahum xalafu kaadibin. Mu mel ni Yàlla ci sabab yi nga xam ne ci la naafiq yi tabaxee jàkk ji di masjidu diraar, comme ni ko Alquran tuddee, Yàlla melal ci ñeenti melokaan yooyu, wax ni itam soo leen laajoon dañuñu giñ ne lu baax rek leen ca jublu, ndax lu baax rek a taxoon ñu tabax jàkk ji pour dégg nga mën a gën a yaatal mbir mi ba ñi nga xamante ni amuñu kàttanu dox ba agsi Quba, bu ñu yemee ci jàkk ji mën fee julli. Yàlla nee na dañuy fen rek, waxuñu dëgg. Man Yàlla seede naa ne dañuy fen, waxuñu dëgg. Ci at mi itam la faatoo, ci la génne àdduna. Wa fi hadihi sana attasia fi shahri dil qaada maata Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, ra'sul munafiqin, baada an marida 20 layla. Mu mel ni moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul 20 fan la feebar, ci la génn àdduna. Moom moo doon boppi naafiq yi, moo ci jiitu woon mbon gu ñuy tëral, moo ci jiitu, moo gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa lamma kaana Abdullahi maridan aadahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa talaba minhu an yusalliya alayhi ida maata wa yaquuma ala qabrihi. Thumma innahu arsala ila rasuli alayhi salatu wasalaam yatlubu minhu qamisahu liyukfana fihi, fa arsala ilayhi alqamisa alfawqaani fa raddahu wa talaba minhu alladi yali jasadahu liyukfana fihi. Fa qaala Umar ibnu alxataab radiyallahu anhu: laa tucti qamisaka arrijsa annajis. Fa qaala alayhi salaatu wassalaam: inna qamisi laa yugni anhu min Allahi shay'a, fa laalla Allaha yudxilu bihi alfan fi lislaam. Wa kaana almunafiquuna laa yufaariquuna Abdallah, falamma ra'awhu yatlubu hada alqamis wa yarju an yanfacahu aslama minhum yawma idin 1000. Ñu ne Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mi nga xam ne mooy di chefu nafiq yi, ba mu feebaree yonent bi seeti ko. Yonent bi ku rafetoon jikko la te mën a maslaa. Waaw, dana xam ne noonam nga, xam ne moom rek nga bañ, wante comme moom Yàlla daf ko defal la gën, ndax bañul kenn. Yonent bi bañul kenn, ñépp la bëgg. Yow kay yaa koy bañ ba tëdd ci suuf.
Waaw, moom mu bëgg la ba bëgg la far wan, bëgg la, yéene la jàmm. Bu sañoon doo torox. Waaw, bu sañoon doo torox. Loolu la rawee ñëpp. Waaw, dañ ne ñaar buñ dee xuloo, nee na ka mer la nu gañe. Waaw, yow mi merul toujours yaay gañe, parce que yaay ànd ak sago mu ngoog. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul di bañ yépp, yonent bi taxul mu bañ ko. Waaw, taxul mu bañ ko, ndax jikkoom ju rafet. Moom daal dem na seeti ko ci feebaram. Bi mu ñëwee seet si ko, toog waxtaan ak moom, Abdullah ibnu Ubay ne ko: "Sëriñ bi, dama bëgg su ma génnee àdduna nga jullee ma." Waaw, ne ko itam: "Dama bëgg su ma génnee àdduna ñu sànge ma sa yére." Yonent bi, bi mu ñibbee, mu yónnee ko mantoom bi nga xam ne moom la daan teg ci kaw yére yi muy sol. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul delloowaat ko yére bi, ne ko: "Soxlawuma yére bi ngay teg ci sa kaw yére, yére bi jonjoog sa yaram la bëgg, yére bi nga xam ne boo ko solee dara du dox sa digganteeg moom, yére boobu laa bëgg nga jox ma ko." Yonent bi summi yére boobu pour jox ko ko. Omar ibnul Xataab daal di taxaw ne ko: "Doo ko jox yére bi, ndax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul méritowul lu taq ci yow ñu ko koy sànge." Yonent bi ne ko: "Omar, sama yére mënta jëriñ Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dara, mënta tee mu dugg safara." Mu ne ko: "Te itam su ma ko bu ma jëflanteeg moom ci njëkk, loolu dana tax nafiq yi mu trompé woon ñépp danañu ñu ci ëpp danañu dugg si ci lislaam, ndax moom Abdullah ibnu Ubay trompé nañu bari. Fokk ma xeex nag ak moom, xeexu ci diplomatie, fexe ba ñi mu réeraloon ñépp mu récupéré waat leen." Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko ñor toujours mooy du xeex. Waaw, xeex ñoru ko, noonoo ñoru ko. La ko ñor moo di fexe ba sauver jaam yi nar a lakk. Waaw, jaam yi nar a dugg ci musiba, fexe ba ñu sauver, loolu moo ko ñor. Waaw, waaye nag ay mbir yenn yeeg yooyu, yenn détails yi taxu ko jóg. Moo tax Omar ibn Xataab ne ko: "Doo jël sa chemise bi di ko jox sobe bu bon bële." Yonent bi ne ko: "May ma ko rek. Waaw, stratégie la, danaa fexe ba ñu bari ci ñu mu récupéré woon danaa leen récupéré waat." Mu jël mbubbam moom nga xam ne mbubbu biiram la, daal di koy yónnee nag Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Keroog nafiq yu bari wax nanu ne jëflante boobu marqué na leen, ndax ni ñu xamee Abdullah ibnu Salul ak ni mu bañee Muhammad ak teraanga bi yonent bi jëflanteeg moom, ñu takk boobu bàyyi. Bi nga xamante ni góor gi gaañu na, doomam Abdallah, ku gëm Yàlla la te baax, daal di daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Sama baay génn naa àdduna te yaa koy jullee." Yonent bi ne ko: "Tee ngaa dem jullee ko rek?" Mu ne ko: "Waat naa ci Yàlla ni soo ko julleewul, keneen du ko jullee ku dul yow, yaa ma ci doy." Yonent bi ne bërit pour dem jullee ji ko. Umar ibnul Xataab téye ko, ne ko: "Doo fi jóge te doo ko jullee." Yonent bi ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Nafiq la, te xam nga ko xam bu wér. Bërki démb rek nga taxaw génne leen ci jàkka ji. Waaw, kenn par kenn, Jibril di leen di la woon kenn par kenn, nga leen di génnee ba ñu jeex, te moo doon seen njiit. Kon lu tax nga koy jiite di ko jullee, di ko ñaanal Yàlla?" Yonent bi ne ko: "Sama ñaan du leen jariñ dara, ndax qad qiila lii istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfarta lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Yàlla moo ma wax ne ma jéggalul leen wala nga bañ leen a jéggalul. Soo leen jéggaluloon 70 yoon, du tax man Yàlla ma jéggal leen. Kon kay bàyyi rek ma dem jullee ko, du wàññi dara." Omar ibnul Xataab daal di koy bàyyi mu dem. Ba mu demee jullee, Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul taxaw ca bàmmeel ba ñaan, ndax daan na ko def. Jullee ba noppi, taxaw ci bàmmeel bi ñaan, tabarakallahu, daal di wëlbatiku dem.
Kum masaana defal lool rek, Yàlla jéggal la, ndax Yàlla du delloo ñaanam. Waaye keroog ba mu ko defee ba noppi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dellu këram rek, Seydina Jibril ci la ne cëpp wàcc, ne ko: Borom bi nee na, lu tax ngay dem ci néewu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul? Lu tax nga koy jox sa mbubb? Lu tax nga koy julle? Lu tax ngay taxaw ci bàmmeelam? Bu mu amati bis ni ki tey. Daal di koy jàngal aaya ba: wala tusalli ala ahadin minhum maata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun, suratu Tawba. Yàlla ne ko: wala tusalli ala ahadin, bul julleeti kenn ci naafiqi, minhum, ci ñoom, koo xam ne maata deena, bu ko julleeti abadan mukk. Wala taqum ala qabrihi, bul taxaw ca bàmmeel ba di ñaan. Lu tax? Innahum kafaru billahi, parce que dañu weddi Yàlla, wa rasulihi, weddi itam ab yonentam, wa maatu, ñu faatu, wahum, te ñoom bi ñuy faatu, faasiquuna, way génn topp lanu. Kon bu mu amati. Yonent bi daal di jël loxo jox ko Usmaan, jox ko Omar ibnul Xataab, ne ko yey nga ma. Mu mel ni bu sharia masaana taxaw, saxaaba yi daa doonuñu xool diwee diw, dañuy xool sharia rek. Moo tax Omar ibnul Xataab moom, ba mu gisee ni kii ab naafeq la te am na ci argument bu wér, bi yonent bi jógee nar a jëfandikoo sentiment, daf ko tere. Waaw, moo tax nag taalibe bu ne taxawaay boobu nga war a am ci sa wàllu, ci sa côté sëriñ, ndax di ko mën a dimbali. Kon tabaarakallahu, mbokk yi, mu ngi mel ni, mu mel na ni tabaarakallahu foofu la suñu waxtu yem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Diallo. Mu mel ni bukki jullit yi, ñu ngi woon ak yéen ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw fatxu Makka. Ñu waxtaanoon ak yéen ci xarit Tabuk, mu jógee ca xare ba. Ñu waxtaan ak yéen ci li nafiq yi naroon ci ay pexe, te moo di boom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu taxoon ñu tabax benn jàkka. Jàkka jooju nag lañ ca namoon moo di tàqale kàddug jullit ñi, féewale seeni xol, fexe itam ba bañ di julli ci ginnaaw yonent bi, def jàkka ja mu di prétexte ci ñoom ñuy bañ di toog ci wetu yonent bi di déglu xutbaam yu jekk ya, di déglu waaraateem ya, doyloo jàkka jooju di fa julli. Ndax bu ñu amul jàkka, fokk ñu ñëw topp ci ginnaaw yonent bi, waaye bu ñu amee jàkka nag, dafay daal di nekk ngànt ci ñoom ñu yem ci jàkka jooja. Jàkka jooju itam ñu tabax ko comme niñ ko waxtaane woon, ngir namm dajale fa jullit ñi comme poloog, Romain yi. Su ko defee romain yi mën a am bunt ci jullit ñi, fekk leen ca jàkka ja, rey leen benn yoon. Ñu woo yonent bi pour mu ñëw inauguré jàkka ja, Yàlla tere ko. Loolu tax jàkka jooju ñu tuddee ko Masjidu Diraar. Gannaaw ba ñu waxtaanee ci mbir moomu, tey dañu bëgg a waxtaan ci ubbi gi yonent bi ubbi Màkka, ban influence la def ci arab yi. Ndimbalu Yàlla dikk na, ndax Borom bi subhanahu wa taala moo digoon yonent bi ne ko sama ndimbal dana ñëw, waaye bu sama ndimbal ñëwee, la ma lay sant moo di nga delloo ma njukkal, te moo di di ma sabal, di wax subhanallah, di ma jéggulu, di wax astaghfirullah. Mu ne ko sama ndimbal nag dana ñëw, te moo di dana dem ba ña bañoon ñépp nangul la. Waaw, ci say mbokk ak say dëkkaale ak jàmbur yi ci biti, danañu def ay délégation di ñëw di sukk ci sa xurum tuub. Ñoom ñépp danañ ko def. Mu wax ko ci benn saar ne: ida jaa nasrullahi walfatx wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fasabbix bixamdi rabbika wastaxfirhu innahu kaana tawaaba. Moo tax tey ñu fas yéene waxtaane dugg gi nga xam ne délégation yi doon nañ ko fëxe ci seeni nit ci ndimbalu Yàlla, di ñëw ci kanamu yonent bi di tuub. Kaanat gazwatu fatxi Makka kama qulna macrakatan fasila qadat ala alwathaniya qadaan batta, carafat alcarabu li ajliha alxaq min albaatil wa zaalat canhum alshubuhaat fatasaaracuu ila ictinaaqi alislaam. Qaala Camru bnu Salama: kunna bimaai mamarri nnaas wa kaana yamurru bina arrukbaan fa nasaluhum ma linnaas, ma hada arrajul, ay annabi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaquluun yuzcamu aw yazcamu anna Allaha yazcamu anna Allaha arsalahu awxa ilayhi awxa Allahu kada. Fa kuntu axfadu dalika alkalaam fa kaannama yaqra'u fi sadri aw fa kaannama yuqra'u fi sadri. Wa kaanat alcarab taluumu bi islaamihim alfatx fa yaquluun: utrukuuhu wa qawmahu fa innahu in dahara calayhim fa huwa nabiyun saadiq. Falamma kaanat waqacatu ahli alfatx baadara kullu qawmin bi islaamihim wa badara abi qawmi bi islaamihim. Falamma qadima qaal: ji'tukum wallahi min cindi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam xaqa. Fa qaala: sallu salaata kada fi xiini kada wa salaata kada fi xiini kada, fa ida xadarat alsalaa falyu'addin axadukum waliyaummakum aktharukum qur'aanan.
Neneen ubbi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi Makka, nee na daanaka moo fi jeexal jaamu xërëm, moo ko dindi ci shibhu jaziratil arabiya, dindi ko Makka mi nga xam ne moo doon kapitaalu wathaniya. Mboolem dëkk yi ñuy jaamoo xërëm, Makka moo doon seen sang. Fa la xërëm yi ëppee woon, ndax lu tolloog 360 yàlla nekkoon na ca xurumu Kaaba ga, ñu doon ay xërëm yoo xam ni ay giira leen moom, daan ñëw foofu, daan fa jaamu si ci yàlla yooyu. Ci fatxu Màkka la loolu lépp dañe. Ci fatxu Màkka la arab yi xàmmee dëgg ak neen. Waaye lu jiitu fatxu Màkka, li ëpp ci arab yi mënuñu woon a xàmmee dëgg ak neen, dañu daan jaxase dëgg ak neen. Léeg-léeg ñu jàppe neen dëgg ba ngoy ca, mu jaral leen joxe seen bakkan ak seen alal. Ñu gisub dëgg itam bañ ko, noonu ko, ba mu jaral leen buñ ko dee wax ñu taf seeni nopp. Waaye ci fatxu Makka lañu amee chance su xàmmee dëgg ak neen. Mboolem lënt yi amoon, yonent bi mu ngi ko leerale ci fatxu Makka. Looloo taxoon giir yu bari, xeet yu bari ci arab yi daldi daw nag doyloo lislaam, dugg ci, daldi koy gëm. Am na ku ñuy wax Amru bnu Salama, nee na ñun dañu dëkke woon ci barab boo xam ne nit ña dañ fa daan faral di romb bu ñu dee tukki. Nee na léeg-léeg ñuy laaj tukkikat yi ci mbiru yonent boobu nga xam ne feeñ na ci njëlbeenuk lislaam. Nee na waaye bu ñu laajee nit ñi, danañu wax ne waa jooju de dafa foog ne yonent la bu Yàlla yónni, moom daal lay wax. Te itam dafay wax ne Yàlla daf koy déey, am na lu ko Yàlla xamal, Yàlla xamal na ko nàngam ak nàngam. Nee na wax yooyu ñu doon wax yépp, maa ngi ko jàpp takk ko ci sama dënn. Wante daan naa dégg léeg-léeg ñooñu ñu doon laaj di wax ne bàyyi leen ko rekk, su dee ne ab yonant la, ay mbokkam danañu ko gëm. Te gis nañ ne giir Quraysh mu di giir gi nga xam ne moo ëppoon doole ci arab yi, ëpp daraja ci arab yi, ñu ormal ko orma gu jéggi dayoo. Waaw, dañu wax ni ñoom sax buñ masaana tukki, barab bu ñu wàcc rekk ñu teral leen. Ay loolu ngëneel la gu Yàlla def ci ñoom, fu ñu wàcc rekk ñu teral leen. Waaw, moom la Yàlla di wax ci Alquran ci suuratu Quraysh ne li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbuduu rabba hada albayt alladi atcamahum min juucin wa aamanahum min xawf. Yàlla ngi wone màggaayu giir googu di giir Quraysh, daraja ju mu am ci biir arab yi, ne ñoom sax danañuy faral di tukki jamonoy tàngoor ak jamonoy sedd, wante Yàlla defal na leen ngëneel ci biir arab yi ba fu ñu taxaw ñu xoolaat leen, teral leen, bunt bu ñu fëgg ñu ubbil leen ko. Waaye teraanga googu Yàlla leen ko defal. Yàlla nag nee na yéen a ngi ko amee ci barke néeg bi. Kon fal yaabudu rabba hadal bayt, ñoom waa Quraysh nanu jaamu boroom néeg bi, bañ a jaamu néeg bi. Waaw, ndax kaaba gi boo gisee ni ko nit ñi di wëree, dangay foog ni xërëm la Boo xam ne dañu koy wër, ndax doj ya fa nekkoon yépp ay statue leen yoo xam ne doj lañu ko moom, ndax kaaba gi xeer la wu ñu tabax, muure ko tabarkàlla càngaay yu rafet, waaye xeer la. Kon yow ujaaj bi wër kaaba gi, jàppal ne kaaba gi boroom kaaba gee tax ngay wër kaaba gi, waaye du kaaba gi ci boppam, parce que boo jàppee ne kaaba gi mooy sa borom bi ngay jaamu, kon léegi kaaba gi dafay dal di nekk xërëm ba Abu Jahlin doon jaamu, dafay nekk xërëm ba Umayya doon jaamu, dafay nekk xërëm ba Abu Lahab doon jaamu. Loolu tax Abdullah ibnu Umar ibnu Alxataab radiyallahu anhu xale la woon, mais bokkoon ci xale yi nga xam ne yonent bi naw na leen ci seen xam-xam ak seen dëggu ak seenuk ragal Yàlla. Moom Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu mas na yéeg ci kaw kaaba gi di wax ak kaaba gi, di ko yedd naan: yow kaaba gi, bul gis sa bopp mukk ci wër gi la jullit ñi di wër, bul gis sa bopp mukk ci xar kanam yi jàkkaarloog yow ba tax nga foog ne dara nga, doj nga rekk. Xolu jullit bu gëm Yàlla la gën. Loolu Abdullah ibnu Umar mu ngi jàngal nit ñi ni bu ñu jaawale mukk Yàlla ak dara ba foog ne kaaba gi dara la. Kaaba gi néeg la rekk bu Yàlla tabax, wax ne nen ko ko wëral, ñu wër ko ci ndigalu Yàlla. Yàlla nag nekkoon: yéen waa Quraysh, fal yaabudu rabba hadal bayt, nanu jaamu boroom néeg bi, alladi, boroom néeg bi nga xam ne ataamahum min juuin, moo leen fekk ci xiif, ndax Màkka dara daawu fa ñor, waaye Yàlla fexe ba luy ñore fu ne ñëw fa. Ataamahum min juuin, ku dem Màkka da nga lekk bay bëgg a dee, xéewal ga fa nekk yépp Yàlla. Ataamahum min juuin wa amanahum min xawf. Sécurité bi nekk Màkka nekkul ci benn gox. Waaw, sécurité bi nekk Màkka nekkul ci benn gox. Màkka amul ay agresseur, wala bu fa amee itam benn bennat la. Waaw, bu sa alal réeree am nga yaakaar ci ne dana feeñ. Waaw, boo tegee sa alal ci barab am nga yaakaar ci ne kenn du ko sàcc. Dëkk la boo xam ne ñaare bariwul lu ñu fay jalgati. Kon mu mel ni giir Quraysh amoon nañu daraja ci biir arab yi. Ci giir googu nag la Seydina Muhammad bokk